Loo xamante ne marqué woon na ma. Rawatina bu Guy Marius Sagna bi. Waaye rawatina ba actualité bi nga xamante ne nii am na ci kooku yi génn taxaw di tudd njiitu réew mi, di ko dendale ay saaga, di wax ci moom waxin woo xam ne waxin wu tegginu wut la. Ba ñu jàpp ko, yóbbu ko fa mbaxana doone benn.
Muy Ahmed Suzanne Camara.
Ahmed Suzanne Camara. Xam nga loolu doon na fi am. Waaye nit ñi dañoo yaakaaroon ne war naa xewi léegi, war naa jeex. Ku yaakaar ne la woon nag lépp daa woon ni ba lu la neex wax, ñu bëgg koo tuddee liberté wala ñu tuddee ko sañ-sañ wala ñu tuddee ko démocratie, ñàkk xam li xew dong lay waral. Maanaam mën nañoo wuute, mën nañoo ñàkk ànd, mën nañoo def lépp, waaye respecté nag ci suñu biir ak respecté ay kàddu, loolu moom mooy li ñu wuute. Moo tax loolu message bi ma ciy wax rek mooy ñi ñu fal ak lu manti doon, buñ ci daw mukk ñu naan kii dañ koo fal muy jàppee wala kii dañ koo fal muy nàngam. Na bokk ci li ñuy jiital mooy yar askan wi. Ak maanaam kilifa bu fekkente ne bëgg naa yilif njabootam, day teg yar bi ñu di ko gis. Buñ ko gisee dana tax ku jàdd xam ne yar bi noppi nañ ngir mu dal ci sa kaw. Loolu dana tax jàmm dellu si ci am penc.
Am na solo, oustaz. Ba tey ñu nuyu internautes yi, su ko defee ñu ànd nag dugg ci li nga xam ne moom moo di tamit ñu war a waxtaanee, ndax bari na loolee comme ni ma ko jukkee woon sànq, ndax ñun ak internautes yi ñoo bokk di amal émission bi, ñun ak yéen la. Continuer leen di poser seen ay questions, di def seen ay suggestions, waaye aussi di interagir ci li nga xam ne moo di commentaire yi, di like aussi, di partager, rawatina nag ngeen yokk abonnement yi, di bës cloche de notification yi, loolu dinañu neex. Mbacke Pen, nuyu naa la. Ndour Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax. Galas Gadiaga, Modou Seck, nuyu naa la bu baax. El Hadj Ousmane Sine, Yacine Kodou Mbaye ak Biboulaye Touraay, nuyu nañ la yow bu baax. Ndongo Faye, Modou Diouf ak ki nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Ly baax yaay Prod, Badara Fall, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñoom Fatou Tunkara ak ñi ni men El Mosquito, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Yéen di ànd ak ñun saa su ne ci émission bi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, booy leen di def comme ni ngeen doon def saa su ne. Su ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen jukki li nga xam ne moom moo di actualité bi. Alors saa ci yow laa njëkk a tàmbalee ci kàddu yi nga xam ne jàpp nañ ni Imam Dramé yëkkati na ko, waaye aussi gis nañ ci semaine bi ab débat boo xamante ni alimenté nañu ko, muy ay non seulement tweet bi nga xam ni Pape Alé Niang njëkk na ko def, di wax ni nañu daal di jël sujet yi nga xam ne moo war a doon prioritaire, ñu prioriser ko, et que ñu wax sénégalais yi dëgg, waaye yamu ca, ñu jàpp ne ab recrutement bu Asma Khadija dafa daal di jur polémique ba ñenn ñi am ay kàddu ñu yëkkati teg ko ci ki di Pape Alé Niang. Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam naa bu dee kaaw Pape Alé, dañ koo tabbu ne ko doxalal. Bon, war na mën a doxal nag li concerné télé bi ak yooyu. Du teye journaliste la, mën nay def ay tweet. Mais comme directeur la, de même que Fadilou Keita ak yooyu, man dama jàpp ne jàmbat moom jeex jeex na. Li ñu am pour di ko teg, am nañ fuñ ko war a mën a waxee. Jàpp naa ne danañ ko régler. Justice nag, li ma gëm mooy du lu ñuy yàkkamti. En tout cas bu fekkee dafa concerné RTS ci boppam, la fa nekk di kii na ko jël jalal ñu ko communiqué ci. Comme ni nga xam ne noonu la kii def, kii wu LONASE bi, Toussaint Manga. Ñun loolu la ñuy xaar, mooy ci boîte yi ñu gérer. Te yem ci foofu, xam ne ay directeur lañu. Seen boîte yi ñuy teg mën nañ fa teg. Beneen bi ministère yi foofu, jàpp naa ne loolu mooy li gën, parce que président bi ngi wax naan na gouvernement bi fexe coordonner seen communication. Loolu dama jàpp ne nañu jàppale président bi ak premier ministre ak ministre yi. Dimbale leen ci lu mel noonu. Bu fekkee ne daal ci boîte bi leen soxal la wala fi leen soxal mu am ay manquement wala yooyu, sañ nañ koo saam suñ leen kiyee. Te boo demee ba koy wax jarul jëm misère, yeggal fii Toussaint Manga yegg, boo ko mënul ah awli yasmu du noonu lañ koy wax. Ok.
Su fekkee ci wàllum politique aussi.
Non, ci wàllum politique leneen la, mais yi ñu laaj yu demee noonu. Xam nga tey boo waxee foofu, ku ci nekk ak ni nga koy jàppee. Dëgg la, loolu luy dëgg la, mais venant de Pape Alé dafa am ñoo xam ne mën nañ cee déggee déggéen wu ne. Xam nga mbir boo ko waxee ba pare te ñi ci gën a yi kaw li ko mooy say wujju. Yaa ngi leen jox élément de langage. Yow ñoo xam ne daanaka ñi ëpp xam-xam ci ñoom dañoo noppi parce que gisuñ lu ñu wax. Léegi yow nga may leen lu ñu wax. Kon dafa mel yow yaa alimenté coow li quoi. Loolu mooy li venant de
Mais bul fàtte aussi que ni Pape Alé Niang est un journaliste.
Moo tax ma
il va continuer à jouer son rôle de journaliste.
Moo tax ma nangul ko noonu mu koy joué nag. Di yàqal wax dëgg yàlla am ñi nga xam ne tey ñoo ko teg ne ko doxalal. Xam moom kër googu moom sañ na jëli Salma wala nangam Asma wala nangam teg ko. Ñim naqare it sañ nañ cee wax seen xalaat. Mais man dama jàpp ne moom moo am moo habilité pour tànn ki ko neex. Foofu lañ ciy yem. Mais moom it comme it na yem foofu rek ci li nga xam ne mooy taxaw pour bañ pëccëxoo am. Parce que li mu def ni am na lu mu tàmbali def, mi ngi xaw a yàq liggéey bi tuuti ak loo ci mën a gis. Parce que mbir bu fekkee da nga ko def, li ñu war a xool mooy kan lay jariñ wala ku ci jariñ. Pardon.
Aca continue.
Waaw, kan lay jariñ wala ku ciy jariñ Voilà, bu fekkee ne say noon wala noonu yi ñi nga xam ne tey ñoom nga àndal, ñooñu ñoo ciy gën a jariñu, ah, waroon nga xoolaat wax ci war a jarul woon wax.
Ak ku ci war a jariñu.
Man noonu laa ko gisee.
D'accord.
Léegi nag bu fekkee ne dañoo ñëw, man gisuma malaise ci côté boobu, dafa am ko am lu ko naqari comme tout comme ñii am lu leen naqari. Léegi est-ce que li ko naqari waroon na yegg ci muy wax kàddu yi muy wax wala déet? Loolu la ñu war a jàngat. Muy le cas de Imam Dramé wala Malick Dramé boobu mu gën a leer, wala Maguette.
Waaw.
Man sax maa ngi am problème mu Maguette gi moom, ndax turu cosaan wi la. Mu sànni ko bëgg a jël Malick gi. Xam nga loolu daa bari ci suñ gaay yi nag. Ñoom jàpp nañ ne suñ turu cosaan yi baaxut. Fi ne nii boo tuddee Mbàkke sax gaa yi bëgg a sa soppi, wala nga tuddi Ngañ wala nangam. Man loolu man xaw ma lu leen ci ñor. Maanaam da ngay tudd kii sax sawaay commencé jëli weneen turu maami naar yooyu moom amul benn sens daal.
Yow noo tudd?
Man Saa Wolof. Sama tur Abdoulaye la.
Ah waaw, yaa ngi noonu.
Waaw, léegi yow nga am droit bàyyi fi Abdallah, tuddee sa bopp Saa Wolof, ne keneen bu amul droit changer turam.
Waaw, saa son suñu mbattit. Damay bañ a jël mbattit.
Waaw, mais léegi bu leen posé nañu comme yow am nga droit bàyyi fi Abdallah tudd Saa Wolof, keneen am na droit bàyyi fa
Laal nga ma fu neex, laal nga ma fu neex nag. Gis nga Abdallah gi bu di woon ak sama turandoo ji ma ci ruus, état civil laa doon dem dindi ko ba mu set wecc.
Ndax lan?
Maanaam man turu naar, turu suñu magi cosaan yi, comme tuddee say mag la rek, ma jël suñuy mag turu rafet.
Mais loolu njuumte am na ci nag.
Ah, mais baax.
Ma ne man laa wax.
Waaw, mais man tam yow laay wax.
Man laa wax ci boppam. Tudde ma tur woo xam ne sama turu mag ñi fi nekkoon te muy tur bu rafet, te bu fekke woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jàpp ne du ko dindi.
Mais Abdallah tur gënu koo rafet.
Waaw, non, moo tax ma bàyyi ko ci.
Waaw, baax na.
Moo
Kon léegi kañ Saa Wolof ji nga indi ba nit ñi xamuñu ne Abdallah nga Ah.
Saa Wolof andiwu ma ko ci de. Andiwu ma ko de. Nit ñi ñoo ci ba mu yàgg, man dindiwuma ci kenn kumpa, mais daf maa neex.
Non, li nga ne
Mais léegi boo ci rusul woon da ngay dem changer ko, loolu mooy problème.
Waaw, non, bu ma rusul woon sama turoon dama koy dindi. Waaw, loolu kay dëgg la. Sëñ Ablaye borom dër bi képp laa ci rus, moo tax dindiwu ma ko.
Aca ñu avancé.
Loolu kay Man moom loolu sama gis-gis la moom. Moom laa taxaw. Léegi baal ma wóyal.
Bisimilah.
Xam nga yéen Dramé Dramé yéen ku ne laal.
Bisimilah, bisimilah, fi mu ne acca acca, dawalal dawalal.
Bon, mais nag bu loolu yëpp weesoo, dama jàpp ne kàddu yi mu yëkkati matu ko woon. Mën nga am lu la naqari, ñun mën nañu nekk ay xarit. Oustaz Mbacke ngi nii, yenn saa yi dama koy woo du jël, mais damay xam ne saa yu amee kii daf may rappeler, te saa yu dajee mu wax ma ko, te daf ma koy kii. Kon loolu yaakaar naa ne jafe-jafe amu ci bu fekkee ne
Mais nit ñi dañuy laajte aussi, mais est-ce que tey la proximité bu ñuy laajte ci sunu ay njiital ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci yenn wàll wi, parce que je ne parle pas son cas personnel, dañ doon wax ni nguur gi fi weesu amuñu woon proximité, dañu jëloon seen vitre teinte ko, jël seen téléphone yi fay ko, et cetera. Est-ce que nekkul liñ doon bañ mu xewoon fële moom la ñuy bañaat aussi?
Déedéet, maanaam ñële, xam nga tey bu ñu la waxee ku mel ni Moussa Balla Fofana, ñu xëy gis ko mu dem ci bande filao, am ñu koy sax yejj ci chemise bu mu tëjul bouton yi, te alors jiital na si, jiital na t-shirt. Loolu communication la, tal nit ñee tax. El Malick Ndiaye, fan la ñu fekk soxlay nit ñi, askan wi nag laa wax, parce que biñ koy fal, falaluñ ko Maguette Dramé, falaluñ ko Lamine wala Mbacke, wala falaluñ ko keneen ak keneen, askanu Sénégal lañ ko falal. Même bu dee ñun ñoo ko supporté ba mu yegg, askan wi lay defal. Léegi bu ñu xoolee li askan wi bokk yépp, ban taxawaay la ci am? En tout cas bu ñu xoolee ci trans yàlla gi ñu ko dénk, la ca aju ci daamar yi, gis nañ nam ci taxawee ci bi nit ñi tabaski. Nit ñëpp yëg nañ ko. Kon mi ngi ci li ko war. Léegi yow bu fekkee ne da ngaa jàpp ne yow lañ ko falal wala yow yaa ci gën a yell, ba tax nga koy woo jotu la, nga génn ne da nga koy woo du jël, waaye nga teg ci ne bu ko jigéen ñi woowee, yow yaa ngi bëgg a tas këru jàmbur. Loolu ak caytaane lay
Te bu leen jigéen ñi wooyee dinañ ko jot. Waaw, loolu de moo ci ñuul moom.
Waaw. Léegi nag man dafa am nu ma koy jàngatee. Xam nga tey nit da ngay sagal sa bopp.
Mooy lan?
Maanaam nit ñëpp jàppoon nañ ne tey Imaam Lamine Dramé wala Oustaz Mbacke fu mu soxlaa jot Ousmane Sonko jot na ko. Keneen ku mu soxlaa jot jot na ko. Sag boobu nga am te keneen amu ko. Man kenn xamut ku may woo ku ma woo. Dama ciy indi niral rek. Man gis naa ne Moustapha Guirassy, ministre bi yor éducation, njàng mu suufe mi.
Waaw.
Maanaam El Malick moo ko gën a xat. Waaye moom ci boppam, ci li ma jàpp, bi ñu dajee diwéer ji weesu, maa ngi ko doon gaaral loo xam ne réew mépp la soxal. Bi muy taxaw, lu mu gàtt gàtt, mi ngi taxaw di xaar ñëpp. Ku ñëw gis ko, man mi taxaw ma yéex a ñëw, du ma xëccoo, du ma nangam, ba may tooñ Marème Soda naan ko neel sa patron. Ab ceddo laa, man su ma toogee yàgg bu kiiw damay gedd.
Bi mu déggee loolu, may kii ne ma wax ko ko biñ noppee, bi mu may recevoir ci otoom sax lañ ko mujj. Xam nga lu ma wax? Bi ma ko gaaralee li ma ko doon doyee, xamal ko ne ko langue wolof 27 bee passé dugg na ci Google Traducteur ak yiñ ci jot a def avancé yooyu, mu ne ma yi nga may wax daf maa intéressé lool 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 lool, dimbale ma ngir Yàlla. Nga woo ma, jëlal sama numéro. Te boo ma woowee insistel, parce que mën nga maa bañ a jot. Billaahi, dimanche. Dimanche. Li Imam Dramé wax kañ la? Altine yaakaar naa la wax, su ma juumut, wala jiitu na ko. Altine la wax. Man Moustapha Bamba Guirassy wax na ma lii.
D'accord.
Waaw, mais kooku kon ñooñu bu fekkoon da nga leen a gis bu askan wi taxawee liggéeyaluñu askan wi li leen war. Yow bu boobaa loolu nga war a mettitlu. Soo leen doon woo di leen jot sax tiit war na la.
D'accord.
Parce que bi nga leen falee pour ñu doxal alalu askan wi ba ëllëg sa moromu sëriñ daara ba farut ak ñoom wala bu leen voteelu wala bi nga daan waxal mu lay yey wala jàpp ne yey na la, su ëllëgee su ngeen taxawatee du la yey. Dana ne ah yow de kon li nga jàppoon jar na ko. Te loolu donc lu ko dàq.
D'accord.
Léegi nag bu nekkee ne wàllu wàcc laaj sa wàll rek la. Ana wàllu waa alaaxira? Ana wàllu ñi dee? Ma ne ana wàllu ñi pat? Ana wàllu ñi kuuñ? Am na ci.
Ay ñi ci yàqule.
Waaw.
Ba léegi am problème
ana seen wàll. Beneen bi mooy yi nga wax ba wax ne gis nga loo jàpp ne def nga ko ci. Gis nga koo xam ne kenn xamu ko wala sax bokkul Pastef te def na ci lu ko raw. Te waxu ko. Maanaam dama jàpp ne ñun satisfaction bi ñu am, man jàpp naa ne ah du ma ci naagu de. Mais jàpp naa ne Ousmane wala waa projet bi mënatuñoo def lu ma naqari. Man biñ ma fi jëlalee Macky Sall.
D'accord, rapidement.
Ak sama xol bi doon tàng ci gis loo war a mën a faj ci lu ñaaw te mënoo ko. Ba ay nit taxaw ci angu lépp xiif ci. Maanaam yow booy jaay lan nga mën a jaay Ousmane Sonko? Ki tëdd kaso moom mi ci doon waaj a dee nag. Ku la ne woon jàppul woon ne 20 ans de prison mënoon na ko cay fekk, mais moom mosumaa gis fu ñu ko dóore. Te it gis naa mu jege foo xam ne jàpp nañ ñeneen bàyyi ko nag. Te doon naa laaj naan lu tax jàppuñ ko, comme niñ mën a laajee lu tax jàppuñ ma. Kon ñiñ ci jàpp te doo kaso.
D'accord.
Laa ko woo ci wala nangam nangam, comme ñooñu laajuñ seen wàll goreel nag te bañ a laaj.
Am na solo Saa Wolof. Mu mel ni imam seen nag kuréel gi nga xam ne bokk nañ ko sax ci ak imam Dramé muy waa Modab, ni ki démb ñoom amal nañ ab communiqué di nag ñaawlu.
Ñoo bokk ci kuréel gi.
Maanaam imam Dramé ak kuréel gi mu bokk en tant que chargé de com. Mu mel ni ni ki démb muy Modab, muy mouvement des doomu daara patriote, ni ki démb amal nañ ab communiqué di ñaawlu kàddu yi nga xam ne moom imam Dramé yëkkati na ko, ndax en tant que chargé de com ñu bari dañuy def confusion ba xam sax dafa xewul ci turu Modab ak yi ni mel. Alors yan kàddu ngay jàngatee sortie imam Dramé? Est-ce que rafetlu nga kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko?
Waaw, en tout cas Modab seen déclaration boobu ñu def.
Communiqué.
Communiqué boobu ñu def. Communiqué bi lu jaadu la. Lu ñu war a def la ci anam yu bari. Ci ay nit yoo xam ne dañu bokk ci benn parti. Parti bu nekk am nooy doxee. Ñu gis koo xamante ni nii li muy def wutee nag ni parti.